Bu ma def rek donc mbokk internet Iba Kane TV, ñoo ngi si deuxième partie yu suñu interview ak Nguer. Ñu changé position, gis nga moo ngi nii di flexionné, di def vélo. Ah Nguer, dama doon laaj sànq, est-ce que yaa ngi doon am soutien wu mbëru Pikine yi bi nga nekkee si ay jafe-jafe?
Non, affaire yi mën na doone jafe-jafe sax, parce que c'est un moment difficile la rek. Da nga koy sante Yàlla parce que ku ci nekk jaar nga ci loolu.
Dëgg la.
Comme ni ko suñu borom waxee rek, balaa ngaa xam góor Yàlla dëgg-dëgg rek, nekk si ay moment difficile. Tyson daf koy wax. Boo nekkee si ay moment difficile, si ngay xam ne yow góor Yàlla nga. Ci ngay xam tamit lu bëri. C'est-à-dire maanaam daf maa dimbali. Dimbali bi ma dimbali mooy dama ci jàngat lu bari. Du ma ne ma Sàmba la, du ma ne dema, damay wax ne mbiru Yàlla la, c'est le destin qui l'a voulu. Mais loolu dafa ma dimbali ba damaa xam fi may teg sama tànk ak ni may dox.
Nga ngay doxee.
Waaw, loolu daf maa dimbali. Xam naa maanaam xam naa ci àdduna lu ma xamul woon.
Nga xamul woon.
Dund naa expérience bu ma dundul woon. Kon loolu dimbali suñu borom la, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Après nga nekk Tay Shinger depuis 2012 ba 2022, naka la woon sa nekkin Tay Shinger? Est-ce que nekkin bu neex la woon wala nekkin nan la woon? C'était comment yoog Eumeu Sène, tout ça?
Non, ëm moom c'est un grand frère. Te respect la ñu mës a woon. Respect lañ ko mës a woon. Moom la ñuy dund ak moom ba jusqu'à présent, que ça soit ñu nekk fa, que ça soit ñu bañ fa nekk. Parce que à part lamb, c'est un frère. Dund nañ ko. Dund nañ ko, dundati ko, dundati ko.
Dëgg la.
Sonn nañ ci moom, mais moom it ñun sonn nañ ci ñun. Kon man je n'ai rien à dire à lui.
Dëgg la.
Aw ma lenn lu ma koy wax, mooy que ne écrit moo ñu boole woon. Ma nekk ci moom. Ñu sekk jàmm. Mais mbir aussi soo siy dem di si dund ba sentiratu ci sa bopp, da ngay génn avec dignité. Da ngay génn avec valorité. Da ngay génn ak sincérité. Buñ la dégg ci benn détail boo xamante ne, parce que tey su fekkee ne da nga wax ci ñoom ñu lu ñaaw te ëllëg ngeen war a séq leneen. Loolu góor du def loolu.
Dëgg la.
Man du ma lekk ci ndab, lekk ci ndab ba pare bëlbati ko di xëpp ci ndab bi suuf.
Dëgg la.
J'aime pas, du ma genre façon doomu aadama yooyu. C'est juste sport la. Moom moo ñu lié. Te à part sport tamit amoon na lu ñu lié, muy ñu Juddoo, màggandoo, mu nekk suñu frère, même bu dee benn fan sax moo ñu ko magee.
Muy jàmm.
Ñu nekk si écurie aw ma lu may mooy li may wax rek. Ci surtout ku si mel ne Linjang Lanjang, dama koy wax maintes fois, mbër yow li ñu boole du làmb, Serigne Touba la. Moom loolu la may wax. Su ma toogee woo ko di expliquer ak moom wala di waxtaan ak moom, li may njëkk a wax mooy yow mbër su ma rax nga, te li ñu boole mooy Serigne Touba. Xam nga Kon ku lu mel na loolu, ku mel na kooku, dara warut a yàq seen diggante.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax Serigne Touba kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Tu vois, mooy li may wax rek. Am c'est un grand frère. Man bokkuma ak tey nit ñoo xamante ne dañuy ànd ak nit tey gërëm ko, bu subaa ñu
ñu xalab ko. Dëgg la.
Lamb la, c'est juste sport, muy c'est juste écrit. Boo demee nag, mooy li ma la wax rek, nit ku nekk, man dama nekk nit koo xam ne mooy li may wax, Pikine dafa am nu mu baaxoo, am ay détails yu fi nekk, te man gentleman laa boo xam ne kenn du ma dugal ci ay détails, parce que góor Yàlla laa, Baay Faal laa. Du ma wax ci ma Sàmba, du ma wax ci ma Demba, ndax jullit laa. Mais nag li ma sentir ne lii su ma ko defee moom mooy li may jural njariñ ci nag, ci respect, ci cër, ci tawféex, dama koy def, parce que sama kër kenn yoralu ma ko, man sama bopp kenn yoruma. Man maa yor suma kër, yor ko ak suma njaboot. Man maay xool nu may def ba génn ci. Du ma wéeru ci ginnaaw kenn wala di yaakaar kenn, parce que nit ku nekk li mu am moom moo ko ñafeel boppam gannaaw Yàlla. Kon Yàlla moom moo fi nekk te moom mooy dimbali, tu vois. Kon man ci Yàlla boobu laa wéeru. Moo tax du ma ne non nangam diw, du ma ne nii nangam, parce que yaakaaruma ci nangam boobu. Nit ki da ngay yaakaar ci sa kattan. Batuwuñu, làgguñu, Yàllaa ñuy dimbali. Pourquoi pas du ñu ñafee ba Yàlla keroog Yàlla di ñëw, te Yàlla mi ngi ñëw. Ok.
Gis nañ tamit 200% Pikine bu ñu la si gis lu bari, mbëru Pikine yi du ñu bëri rarement daal. Yow daal sa ruq ngay toog, qu'est-ce qu'il y a?
Xam nga man dama fekkee lu bari. Mooy li ma la wax, avant 2005 nga nekk booy bu ndaw di dugg ci ay làmb, jaar bul faale, jaar zap, jaar taay si nga da ngay am benn expérience buy nekk si yow. Fuñ ma mës a wax ci 200% wala ci 100%, jullit laa. Li ma ciy wax chaque jour laa ciy waxaat, te loolu laay répété. Man je suis pas un hypocrite, je suis pas un hypocrite. Man li may wax moo nekk ci man, te moo nekk ci man, te mooy nekk ci man pour toujours. C'est bien beau Li ñu def si lu nice la, lu rafet la. Maa ngi koy répété waat, mais dama ne bu mu nekk ci làmmiñ, il fallait que 200% bi muy nekk ci xol yi. C'est très important parce que Yàlla kenn mënu ko nax. Yàlla kenn mënu ko nax. Waaw, bëgguñu muy nekk benn ñaari mbër, ñetti mbër. Boo yu ndaw yi wala ñeneen ñi wala ñi nga xamante ne ñoo laaj ñu nekk ci yenn affaires yi, ñu may leen loxo. Sentir yu ci seen bopp te boobu tey boo waraatoon ci yenn booy mbër yi bu ñu naa fekkul loolu la lay wax.
Yow sentiroo sa bopp si 200 pour cent bi?
Non. Non, sentir moo ci sama bopp sérieusement.
Sentiroo sa bopp.
Sentir moo ak yeneen tant d'autres. Am na yeneen mbër yoo xamante ne ñu ngi fii Pikine di dund di dund. Peut-être xëy na booy yooyu, man ni ma ko gisee, peut-être xëy na am na ñenn ñoo xam ne succès dal leen sonal, wala feeñ ci télé, wala dem ci ay benn open press nangam. Ñun dépassé nañ loolu. Ñun succès bu nekk Yàlla defal nañu ko si làmb, kon tollatuñu foofu. Ñun duñu naafeq, duñu toog non non c'est que nangam wax nii, wax naa wax ci nii, te li ñuy wax ñun gëmuñu ko. Ñun bu ñu xamee ne fii nii bu ñu fa demee wala fii bu ñu fa duggee gëmuñu ko, non, dañuy toog.
Yow saisir nañ la bu ñu créé 200% bi?
Yëguma ko.
Kenn waxuloo ko?
Wallaay azim. Ku ko wax na génn ne man Nguer wax naa ko wala woo naa ko téléphone. Mooy li ma la wax, du ay gëm. Est-ce que gëm nañ ne sax ay champion ñi ngi fi? Sooy bëree di daan yaay champion yi, boo daanoo doo champion. Loolu moom.
Bis ko Sokh di bëre ak Franc, loolu ñu créé 200% bi, yëgoo ko?
Barki Seydina Mohamed, mais Sokh c'est un frère.
Waaw, non, waxuma Sokh, mais dans l'ensemble ma ne yëgoo loolu.
Yëguma ko, Yàlla xam na loolu. Da ngay jékki-jékki rek gis ci télé. Gis ci télé ñu ne 200% wala ñu ne 100% nangam ak nangam. Te ñun li ñu liyee du loolu. Tey bu dara di xew, maara rëy taali bu doon safaan wala nangam, peut-être mën nañ la woo. Pourquoi pas tey bu loolu di am ñàkk ñu sa numéro. Ah, diwkat dañu am réunion tel. Wala diwkat 200% nangam tel. Ak loo mënti jàpp, parce que ñun ki ñaan nekkul ci ñun.
Dëgg la.
Boo boobaa lu ñu mënti jàpp ci àdduna dañuy ñëw. Que ça soit ñu nekk ci làmb, que ça soit ñu bàyyi bëre. Parce que boo xoolee suñu carrière li ci des bareetul. Ba bàyyi lañ gën a jege sax ka nekk ci làmb.
Lan la mooy sa relation ak ñoom Boy Niang 2, Ama Baldé, Sokh?
Frère.
Ay frère.
Ñoo bokk ndey bokk baay. Ku ci daje ak man respect. Parce que ku ci nekk dund naa ak yow loo xam ne su ma ne lay jàkk wala nga ne ma jàkk, respect rek nga ma mën a jox. Te et que li ma yéene sama bopp loolu laa leen yéene. Xol bi papier blanc la, dara lu ñuul nekk si wala lu ki ñaan.
Ndeysaan.
Booy ñaar dund naa ak moom loo xamante ne tey bu romboon fii day gaare école. Wóolu na ma tey même plein lamb bu ñu àndoon xam ne ne Nguer tey su yoroon ndam daf ma koy jox. Ama Baldé noonu. Boy Niang noonu, Sokh ñooñu te man xëy na peut-être niñ ma wóoloo noonu laa leen wóoloo.
Dëgg la.
Tu vois, parce que man aw ma ay détails yu mbër. Boo xoolee àdduna bi sax dañ naan est-ce que Nguer mbër la? Parce que jikko ji mbër di yor de 100% sax ay fiir, ay xalaat lu ñaaw ci doomu aadama, non. Sont des frères, samay frères lañ.
Lan moo la naqari Tay Shinger ba na nga fa nar a jóge?
Non, du naqar.
Lan la, lu tax nga jóge Tay Shinger?
Xam nga mbir.
Nga def fa 10 ans.
Waaw, mais anyway, xam nga mbir boo ci nekkee da nga koy sentir rek.
Sentir too sa bopp Tay Shinger?
Non, bu ma sentiroon damay toog.
Lu tax sentir dañu la fay bundu xataal?
Non, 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 tout sauf ça. Mooy li ma la wax rek, dafa am loo xam ne.
Sentir bi, c'est-à-dire doo ñu ko tojal.
Waaw, dafa am loo xamante ne lu warul man Yàlla daf ma bindee noo xamante ne lu mooy li ma la wax, damay wanaasu. Damay wanaasu, mais nag xëy na lii c'est le destin rek. Dafa waroon jaar. Après dama fa waroon.
Daa am ku lay pousser pour nga génn wala?
Waaw, mais xam nga nit koo gis am na ay kilifa.
Waaw.
Am na ay mbokk.
Non, ma ne ci biir équipe dafa am ñu lay pousser pour nga génn wala da nga am lu la fa naqari?
Waaw, mooy li ma la wax, dama ne nit koo gis am na ndey, am na baay, am na ay xarit, am na ay kilifa. Mbir su amee nu muy doxee ba doxeetul nen ni, dañ lay woo ci ruq ne la diwkat, ah lii kat suñu sañoon nangam wala suñu sañoon nangam, nga doxee noonu. Doxin bi nag soo dëgëree bopp mën nga si jëlee ay conséquences yoo xam ne du la neex. Parce que nit ku nekk bu mettee wala bu neexee, say propre xarit wala say propre mbokk wala say propre nit yu la jege ngay gis. Noonu la demee nag. Ñooñ bu ñu la woowee si ruq ne la mbër dañoo bëgg nga doxee nii, bëgg nga waxee nii, noonu ngay doxee, noonu ngay doxee.
Kon da ngaa jël de son propre gré rek bëgg bàyyi Tay Shinger?
Waaw, mooy li ma la wax rek, am na loo xam ne c'est pas la peine doo mënoo toog naan lii la wala laa la. Li nga mën rek mooy duggoon nga naturellement, dem nga ba sentir sa bopp si biir écurie bi, nga bàyyi ak.
Woo nga Eumeu Sène waxtaan ak moom ne da ngay génn?
Non, woowuma kenn.
Waxagoo ko kenn?
Waxuguma ko kenn franchement, parce que xam nga boo waxee waxati waxati, après répétition lay doon, dootul am sens.
Kon toog nga seeg Eumeu Sène wax ne Tay Shinger nu muy doxee neexu la?
Non, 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 non.
Ah.
C'est-à-dire Mooy li ma la wax rek, am na yoo xam ne doo si bëgg a xuus.
Doo si bëgg a xuus.
Waaw, doo si bëgg a xuus. Waaw, doo si bëgg a xuus parce que mooy li
Mais Nguer, yow tamit ak 10 ans nga def foofu, boo fa génnee dafa am lu tax nga génn.
Waaw, mais
am na lu ko waral.
Waaw, xam Waaw, xam nga détail.
Am na lu ko waral ci biir. Waaw.
Man Yàlla dafa dogal. Ma nekk fa un jour, ma nekk fa.
Waaw.
Surtout contre Lac de Guiers bi passé, si laa gën a remarqué lu bari.
Eumeu Sène Lac 2.
Waaw, bi ma ñëwee.
Waaw.
Dañu woo réunion bi, ñu woowee réunion, ñu toog ñun ñëpp, ñu ne ah, lamb ji de ñun dañu war a commencer entraînement.
Waaw.
Bu ñu waree commencer entraînement, ma toog toog toog, woowuñu ma. Bi ñu convoqué, ñu convoqué ñu suñu salle bi nekk fii biir Pikine, ginnaaw raay bi.
Ginnaaw raay, waaw.
Ma dem si salle bi, gisuma kenn, ma woo Cheikh. Bi ma ko woowee, ma ne ko Cheikh, mu ne ma naam, ma ne ko ah, mais man de gars yi dañ ne woon nañu entraînement fii, mais gisuma kenn. Mu ne ma non, da ngay toog déglu ma rek bañ woon.
Cheikh boobu mooy lan si écurie bi?
Cheikh, waaw, mais.
Cheikh Ndoye, Ndoye.
Cheikh Ndoye.
Ah, Ndoye men, Ndoye manager.
Waaw, je précise bien turam.
Ndoye la.
Ndoye laay wax.
Cheikh, waaw, mooy Ndoye, mooy sama copain.
Mooy li ma la wax rek, bëgguma di sori ci yenn détails parce que man dafa am nu ñu ma yaree. C'est la première fois sax tey may toog.
Waaw, di toj affaire bi.
Di wax ci doomu aadama ay détails. Parce que man bëgguma ay détails, mais.
Cheikh Ndoye ne la nga toog xaar, waaw.
Waaw, non, da nga insisté.
Waaw, man maa insisté.
Léegi ba benn jour fii laa génnee Bantamba, am kilifa bu ne ma mais yow maa ngi gis gars yi di entraîner lieu tel, lan moo tax gisuñu la?
Lieu boobu fan la moom? Mbaaw la? Ginnaaw Raay?
Non, du ma la wax. Non, du ma la wax foofu moom, du ma fa dugg. Daf ne ma rek gis naa lieu tel, gars yi di fa entraînement, lan moo tax gisuma la? Ma ne ko barki alxuraan, non, loolu yëguma ko, yaa ma ko wax tey. Mu ne ma mais loolu nan la mën a nekkee? Ma expliqué ko lii ma la expliqué. Ma ne ko ah, gars yi bi ñu wootee réunion, boo fàttalikoo Eumeu Sène avant muy bëree Lac de Guiers, convoqué nañu Lac Rose këram, ñu def benn genre petit déjeuner, xaw ma genre kii yooyu, ndekki yi, añ, affaire yooyu. Ci la gars yi am lu ñu waxtaane, ñu ne dañuy commencé entraînement ci kàttanu Yàlla. Mais depuis lors mooy li ma lay tegal nii bi ma expliqué. Xam nga nit aussi nga bokk ci mbir, bu fekkee ne dañuy entraînement, rocceeku dem entraînement, boole wuñ la ci, ñun du succès moo tax ñu ànd ak Eumeu Sène, parce que Yàlla defal nañu ko avant Eumeu Sène. Du victoire moo tax ñuy ànd ak Eumeu Sène, ndax ñun amuñu victoire, mënuñu koo jox kenn, mais mënuñu koo xañ kenn. Yàlla moo ko am tam, moo koy joxe. Mais c'était juste un grand. Bu fekkee ne da ngeen bokk benn mbir, Yàlla dogal ngeen di at xàccandoo di dóorandoo, nga nekk nga am loo def ci làmb, donte tu as un des bu fekkee ne yow Yàlla dafa dogal nga am ay défaut sax, bu dara amee war nañ la woo nga toog, ngeen toog en famille waxtaane ko, ndax nit ku amul défaut amul, nul n'est parfait, ci suñu borom rek moo mat. Mais ci ay détails combat, léegi combat su ma amee ay combat, li ñuy souligner mooy Nguer su combat jeexee du ñëw entraînement. Mais man su ma amee sama kër, yor sama soxna, yor sama doom, te taay si nga ba taay si nga det, du ma toog ba xëy ndekki wala añu wala reeru ma nit defal ma ko, damay toog di yaataayu.
Déedéet.
Damay toog di courager sama bara. Man gentleman laa, damay dem dóori. Bu jaree ma job sécurité dama koy job, bu jaree ma job leneen dama koy job, parce que sama kàttan laa yaakaar, yaakaaru mu mbindeef bu Yàlla sax ku dul Yàlla suñu borom. Léegi ci détail yooyu, Nguer day jël combat, man maay dem dox sama combat, parce que promoteur yi déjà am na ñu ma xam, xam nañ ne kii capable na feesal stade, capable na bëri bëri bu neex, parce que man sama bëri du ma maye dara, dinaa def jom, fulla, fayda, lu ma Yàlla may ma jël. Mais ci biir loolu ay détails am. Su ma amee combat, moom Cheikh Ndoye da koy jaral mu jël téléphone am woo promoteur ne ko Nguer du entraînement, combat boobu ñun waa Tay Shinger d'accord ci. Ba affaire yi commencé di indi ay détails sama diggante ak waa écurie bi, te jaru ko, ànd jarul loolu, parce que ñoom suma famille lañ, sumay frère lañ. Tey xëy na mënuñu ma comprendre ci loolu may dund, mieux vaut ma dem dund ko feneen, parce que man kilifa laa. Bu làmb jeexee su ma joobul laay entraîné.
Kon yow la frustration moo tax ngay génn.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Su làmb bu jeexee, am na leneen lu dul làmb.
Yàlla
parce que làmb rek Yàlla fi la, làmb rek du fii. Tey ñun fi ñu toll si làmb, nekkuñu ay boo yoo xam ne amuñu jabar, amuñu doom, amuñu benn responsabilité. Kooku am na temps su ñu ko suba ci suba ba 5 heures du matin sax mu dem.
Mais un Nguer dafa yor soxna, yor famille, yor ay doom, yor yaay, yor papa, teg si du luyee di fay.
Dëgg la.
Amul kër. Yàlla nañu ko Yàlla may, may ko képp ku ko bëgg.
Amiin, amiin.
Tey loolu su amagul stable boo xamante ne da ngay dagg sa liggéey yow, naan da ngay respecté benn écrit, naan da ngay dem di entraînement en tant que le. Mais nag écrit boo gis am na nu muy doxee.
Mooy doxee.
Te loolu li koy indi mooy waxtaanu biir néeg. Su dara amee, Nguer jël na nangam, mais ñu woo Nguer. Lu tax nangam? Te pourtant Nguer bi bu ko jëlee da leen ne ah, situation nangam ak nangam ak nangam. Barki Seydina Mohamed, toll naa fi ay situation yoo xam ne du ma ko wax nit te kenn taxaw, Yàlla rek suñu borom moo taxaw. Mais kooku yow di nga wékku si ay détails, est-ce que di nga dox kon si ay détails? Man dépassé naa loolu. Bi loolu amee, ñu def lépp, entraîné combat bi, ma woo Landiang parce que c'est un ami, c'est un frère. Ma ne ko: Landiang, man de affaire daf ma jaaxal parce que combat bi damay gis man du ma yëg entraînement yi, du ma def dara, man te man Eumeu Sène amuñu benn problème. Yàlla ngi may dégg de, te ku dee ak sa bàmmeel. Ma ne anyway, ñëpp sama soxna ak samay xarit ne ma non, sama soxna ne ma non, Eumeu Sène sa frère la, xëy na Cheikh moom mooy def leneen ak naan nangam ak nangam. Yow na nga daan def démb ak bërki démb, insisté nga def noonu. Mooy lan? Defal acte de présence parce que ndam nga ko yéene, mais boo toogee day mel ni comme s'il y a quelque chose. Ma woo Landiang, Landiang expliqué ko, mu ne ma non, comme sa grand la, sa frère la, telewu la kër gi moom amoo ko benn sens interdit. Ma jël suma tànk dem di assister bi ko maa desee 2 jours, 3 jours yoo xam ne entraîné te yëguma li xew ci Nguer fi mu toll ci làmb, ci Nguer ni mu mel ci làmb, ci Nguer kenn mësu koo dégg ci détail. Ma nekk ci écrit di dund loolu, jaratu ko. Man bu ma demee ba man ma nekk ci écrit, Eumeu Sène nekk suma frère, ñuy sonn si moom. Sonn mooy du jël xaalis jox. Tey amul kenn kuy taxaw Pikine, ma taxaw sama kanam mu ne ma Eumeu Sène nangam wala sa écrit nangam, mayuma ko doomu aadama parce que man du ma doxee noonu. Mënumaa nekk ak nit nekk ci këram ba pare di saltel kër gi. Barki Alxuraan, su ma ko mën ku ma ko mënti dara defal ci àdduna ma bala. Man noonu la ma suñu borom sàkke, xaw ma lu may tricher. Ànd bi nag dafa amoon ci ay loxo yu mu jóge woon, am lu ko waraloon. Léegi boo demee ba respect boobu wala cër boobu amatu fa, nooy def? Mooy li waral lii. Li ma lay wax lu garaaw la. Combat bi la ma dem jour combat, ñu convoqué ay mbër yóbbu leen stade ñoo xam ne mosuñu sax bëre làmb.
Yow convoqué wuñ la.
Dégguma la, damaa dem ba bër kër mbër jour combat. Ndekete ñoom ñi ñuy convoqué nañ leen stade ba yóbbu leen stade ba yóbbul leen foofu seen blouson ak seeni añ. Man ma yendu kër mbër bi. Barki Seydina Mohamed, dama ko fàtte mukk jour boobu. Ibou Si bu dëkk si Kon copain Ibou Si ma xam nga, ma ne ko mais affaire xam nga, Ibou Si bi ne ma noonu dugal si oto yi ñu dem, mbër sa frère la du genre quoi.
Sène, waaw.
Bi làmb ji jeexee tey, mbir bu fekkee da ngaa nekk ci biir mbir ñu seppi la mu demee noonu, da lay jaaxal ak quoi qu'on dise. Ma bàyyi ba làmb ji jeex. Bi làmb ji jeexee, man maa ma waxtaan ak ay nit ñu ne man defal nangam ak nangam. Ma sol sama daal dem ba biir kër Eumeu Sène, ñu ngi toog, maa ngi toog, Yàlla maa ngi ko fekk mu toog saalam, ñu waxtaan. Vraiment il m'a bien accueilli, amul benn affaire façon bu mu ma woon parce que loolu laa séeq ak moom. Suma grand la, jàmm lañ séeq, mook soxnaam tamit jàmm lañ séeq. Ma yéeg na ko grand, mu ne ma naam, ma ne ko maa lay siyaar bu baax, maa lay bëgg bu baax, mais baa yaa ngi si jàmm? Mu ne ma waaw, maa ngi si jàmm. Ma ne ko mais man dafa am affaire bu ma jaaxal quoi. Ma ne ko mais combat bu toll nii, mu ne ma naam, ma ne ko yëguma entraînement. Su ma nee damay ñëw, ñu ne ma non, entraînement yi jotagul wala toogal rek dinañ la woo. Combat bi jot ba ñu convoqué ay mbër yóbbu leen stade. Man maa def samay propre risque ñëw ci làmb ji, kenn woowu ma. Te li tax ma def ko mooy ay conseil, ndax man ku ma sepp ci dara, man du ma xaar ba ñuy jël sama loxo di ko sepp. Mais nag ni mu demee nii jaaxal na ma, moo tax ma dina ñëw. Moom Eumeu Sène si boppam mi ngi may dégg, su seetaanee lii dina xam ne man du ma waxal. Maa ngi toog ci saalam, man moom Yàlla dong, barki Seydina Mohamed. Mu ne ma non, kan moo def loolu? Cheikh Ndoye. Ma ne ko waaw. Mu ne ma non, loolu yëguma ko. Ma ne ko waaw, mais noonu la demee. Mais nag comme yow, mu ne ma naam, ma ne ko Yàlla baax na. Après ñu am yeneen ñu waxtaane, moom mi ngi may dégg, Te bu ma waxee dëgg, bu dee waxuma dëgg, li may ut sama àdduna, Yàlla bu ma ko am, Yàlla bu ma ko am, Yàlla naa gën a yées ci Yàlla sax. Ba ma seen ni may dégg ñu wax ci loolu, confirmé teg. Après ay détails am fii, su ma jëlee combat, ñu ne non, mbër du ñëw ci écurie bi parce que day tàmm di jël ay combat te du entraîné, du def lii, du def laa. Mo te wax naa leen cause yi. Cause yi mooy su làmb jeexee, damaa yor ay liggéeyu jàmm te kilifa laa te borom kër laa. Li ma mën mooy bu làmb jeexee ma dem respecté liggéeyu jàmm. Su ma amee combat, ma ñaan permission dem entraîné ji, ndax ku yor njaboot, yor kër, doo tëdd di nelaw wala ngay courage say bras. Léegi nag, en tant que nit ku maturité, wax amul, coow amul. Li nga mën rek mooy génn ci jàmm ak salaam, détail bañ am, parce que nit du dox ci détail. Loolu rek moo waral génn.
Léegi da ngay ber sa daara wala dafa am écurie booy jëm?
Waaw, damay waaw ber sama daara laa ko mën a wax, parce que écurie bi ma nekk nii, ay booyu ndaw, amul leader, amul dara, man maay seen tête de file.
Écurie bi nu mu tudd?
Écurie bi mooy écurie Wakhinane.
Wakhinane fii.
Waaw, bii Nimzatt.
Écurie Wakhinane judd na.
Waaw, mais xam nga man, Yàlla suñu borom moo may dimbalee. Tey su ma laalee benn mbir rek, Yàlla daf siy def barke.
Dëgg la.
Waaw, te maa ngi ñaan Yàlla defal ñu barke ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Waaw, wax ji nag, bon, jubluwuma ci pour Pour yàq wala pour justifier wu sax.
Pour yàq.
Parce que tey ku def si làmb plus de 20 ans wala 15 ans wala nangam wala 10 ans, am victoire bu ne, am ndam bu ne. Aw ma mooy li ma wax rek, nit laa. Bu dee wax ji dama ci wax loo xam ne dana dafa déranger, maa ngi jégalu. Bu matul ci nit la, parce que nit moo bindoo noonu.
Dëgg la.
Bu matee nag, waaw, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, waaw, mottali lépp, ah. Parce que leeral la rek, ah, c'était juste, mais aw ma benn, waaw, benn détail ak kenn.
Dëgg la.
Parce que dama lii sax yow yaa poussé, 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 poussé pour ma wax, mais man boo ma xoolee, j'ai pas l'habitude.
Dëgg la.
Xam naa carrière, façon douleur bu nekk dund naa ko si làmb. Te mosuma taxaw ne diw wala na diw ne naa. Mais tey yow bu fekkee da nga nekk si benn écurie ba boo demee ba am làmb sax, ki nga xamante ne moom Cheikh Ndoye di jël téléphone am ëpp man gënuma, maanaam am na boo yoo xam dañuy taxaw di ko wax ay wax yu tegganawul. Mais man Yàlla suñu borom sàkkeewu ma noonu. Parce que tranga laa séq ak moom, yàgg na toog sama kër, nekk sama ménagère, di lekk sama 10 %. Di ma wax wax yoo xamante ne yii jar naa wax, di ma wax wax yoo xam ne yii jarul wax. Kon donc su détail amee, man nangu sama licence. Xam nga ma nangu sama licence jox ko BFM mu commencé di def ay ba xam nga di xeex ci suuf. Su ma amee sama combat, mu dem woo ay ménagère. Déjà loolu tooñ la, parce que man séquma ak moom sax du tax muy woo benn ménagère naan ko ngeer nangam ak ngeer nangam. Mais nag après da ngay bàyyi si loxo Yàlla rek, Yàlla suñu borom.
Léegi nga créé écurie Wakhinane, nga war a génn ak écurie bu bees bi le 3 décembre, yow xale bu ndaw Blindé.
Waaw.
Mais Nguer, loolu risque la de, wala lu tax jéem a ut yoon bu yomb nga jël? Boobu naqaree bëreel nga bër na commencé ak moom.
Waaw, mais man Waaw, mais
bien que der nga nag te doo mag.
Moom laa lay wax nii, dama lay wax lu garaaw ci sport.
Waaw.
Man sport laa bëgg. Sport laa gëm. Tey sama génération, boo xoolee cinq mbër ñoo ciy réussir. Plus de 30 wala 100 mbër Wala 400 mbër sax bàyyi na.
300. Bàyyi na.
Ñii dugg nañ si kaaw bi.
Wallaahi.
Ñii koo ci dajal mi ngi ci leneen. Man sport sama passion la, dama ko bëgg, lu ma gëm la. Ndam nag laay ñaan. Fu ma toll moom laay ñaan di ko sàkku, parce que loolu laa gëm. Mais Yàlla mooy maye.
Mooy maye.
Man aw ma pression wu di dund ay détails wala di wax ci ay détails. Man aw ma pression boobu. Yàlla dimbale, parce que fi ma jaar la, parce que dama gëm sport, parce que bu ma ñëwee, li ma gëm mooy li ma indi, loolu laay def. Di ñaan Yàlla may ma ndam nag. Chaque jour loolu laay sàkk di ko ñaan Yàlla, mais li gën Yàlla xam na ko. Tey Yàlla laay ñaan mu defal ma li gën. Parce que man duñ ne guléet lu ne def naa am si làmb. Tournoi souvenir ban moo ko jël?
Yow.
Ngeer. Te biñ koy tëgg waa CNG, benn làmb boobu la njëkk a tëgg si àdduna. Te maa ko jël.
Yaa ko jël.
Loolu day na titre. Drapeau suñu làmb, suñu làmb li muy rëy rëy yëpp. Drapeau suñu làmb première édition Sénégal maa ko jël.
Yaa ko jël, dëgg la.
Sëñ Modou Niang. Drapeau Ndongolo à part Yékini, Ngeer moo ko jël.
Dëgg la. Lu am la. Li nga fi def ab daf da nga fi bàyyi ay traces.
Merci, yoo xam ne dama ko kii léegi làmb nag. Ak sport moo mel noonu, day am ay moment boo yoo xamante ne dafa am ay relève, ay boy yu ñëw. Mënoo ci dara. Mais comme mooy sa métier, comme da nga ciy toog di ci yëngatu. Liy sa wërsëg da nga koy jël. Wane un bon exemple.
Léegi ngay jëm ak Blindé le 3 décembre, est-ce que mën nañu xam écurie Wakhinane fan la nekk, fan lay entraîner, pour ñu ñëw seet si leen?
Waaw.
Écurie bi fan lay entraîner?
Loolu bu soobee Yàlla, loolu comme xam nga saison mi ngi soog a tijji nii. Géej dañuy dajee def lépp. Maa ngi nuyu ñu fa nekk ñëpp, di leen gërëm, di leen ziar. Mais li am solo mooy bientôt loolu yëpp duñ ci xam dara.
Ñu ci xam kan mooy seen coach écurie Wakhinane? Yaay coach bi wala yaay président bi wala?
Non, ay amet yëpp si kër si gars yi lañ bokk, te gars yu bëri yaakaar naa dinañ ñëw fekk si.
Dinañ ñëw fekk si leen.
Waaw, dinañ ñëw fekk si moom.
Lan ngay wax Blindé le 3 décembre?
Waaw, mooy Waaw, làmb la, làmb la.
sa boy boobu. Boy bi nee na moom du def ak yow une seconde.
Waaw, làmb la, xam nga làmb moom. Dafa baaxoo bu taxawee foog bruit am.
Bruit am na de, bruit moom am na, copain.
Te man moom Yàlla daf ma bindee noo xamante ne xam nga. Baaxoo ma di wax si ay détails. Man damay wax lu tuuti, jëf lu bari.
Dëgg la.
Man moom damay nekk sama ruq, jëf fulla ak fayda. Jour bi arbitre bu ne fret foo nekk moom dañuy daje. Man loolu Ci kàttanu Yàlla.
Di nga pare jour boobu.
Non, moom xam na loolu, keneen xam na loolu. Même am na beneen combat boo xam ne dafa taxawoon daaw mais dafa yàqu, muy Tidiane Faye numéro 2.
Tidiane Faye
Maa ngi koy nuyuwaale, dafa blessé woon ci faa. Maa ngi koy ñaan suñu borom may ko wér, kàttanal ko ba combat bi ñu bëri ko ci jàmm.
Incha Allah.
Waaw.
Ah Nguer, kontaan naa. La ngay tàggatoo?
Waaw, di jaajëfal Iba Kane, journaliste bu mag bi.
Merci.
Di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla may ko ay télé.
Amin, amin, amin.
Parce que Yàlla mën na lépp, am na lépp, Yàlla na ko Yàlla def. May nuyuwaat suma yaay, di nuyuwaat suma papa, di nuyuwaat monde entier, di nuyuwaat waa Pikine. Di jaajëfal suma entraîneur, suma copain Pam Ndiaye, sëñ Babacar. Di jaajëfal daal àdduna yëpp.
Jërëjëf.
Di jaajëfal àdduna yëpp.
Rendez-vous.
Ñëpp le 3 incha Allah, Yàlla ñu Yàlla defal sutura.
Fan? Arène nationale.
Arena. Maa ngi woo Pikine ñëpp. Di jaajëfal ñëpp. Di waxaat encore une fois, bu dee dama juum ci wax ji, ñu xam ne yëfu nit la rek. Jubluwuñ ci saboote wala wax kenn lu ñaaw wala def kenn lu ñaaw. Parce que làmb day jeex te après ñun dañuy seqaat leneen lu bokkut ak làmb.
Il est à la vie.
C'était juste rek pour leeral lu benn petit point bu ndaw rek pour nit ñi comprendre ko noonu.
Dëgg la.
Di jaajëfal ñëpp. Di sant ñëpp. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraay ma maam Cheikh Ibra Fall.
Waa Sénégal, gis ngeen kii laa leen andiloon tey, di leen jox rendez-vous nag le 3 décembre.
Incha Allah.
Fële arène nationale, boo leen bëggee gis bëre, boo leen bëggee gis der.
Boogeel Promoteur bu mag bi ñu ngi koy jaajëfal, mu nekk booy bu ndaw boo xamante ne ñu ngi koy ñaanal total réussite.
Incha Allah.
Parce que c'est la première fois mu nekk mbër la woon nag. Xam nga mbër bu dugg si làmb moom, xam nga day fekk.
Mooy Moo tax ma ne leen boo leen bëggee bëgg la gis làmb bu neex, ñëw leen seetaan le 3 parce que Nguer moom du delloo avance.
Ñu koy ñaanal, di ko jaajëfal bu baax. Dëgg la.
Nguer du arrière, du dell, du kenn mësu ko avertir. Kenn du ko avertir.
Maa ngi ñaan suma adversaire wër, di ñaan suma bopp wër jour bi boobu.
Incha Allah.
Di def fulla ak fayda, Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma.
Le 3 décembre.
Incha Allah.
Fële arène nationale, moom ak digganteem ak Blindé. Di wax waa Pikine yëpp nag nañ jàpp si écurie bii bu bees bi muy Wakhinane bi nga xam ne fa la Nguer nekk. Waaw, parce que champion la, dégg na daali tey balaa lii di ñëw. Tolof tolof yi ko dal nag, Yàlla na ko teggee.
Amiin.
Yàlla na teggeeku ba mu retrouver le chemin de la victoire.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Parce que boo demee ba ñu la doon tuddee une machine à gagner. Machine boobu am tuuti tuuti ruy rek. Ça veut dire que dañ ko war a graisser tuuti rek, affaire bi ñëwaat. Waaw, mystique beeg yooyu yëpp Yàlla na deñ.
Li Tyson doon wax rek. Kër yu tàng yi, xam nga ñun ay arab lañ. Duñu def yenn yi.
Dëgg la.
Xam nga gars yi, kër yu tàng yi, xam nga ñu. Waaw.
Ñu génnee leen si waay.
Génne ñu si, bàyyi ñu nekk suñu jàmm, Waaw, noonu la demee quoi, waaw, noonu la
Gars yi génne leen Tyson, génne leen Nguer si kër yu tàng yooyu xam nga. Parce que dafa war a wane boppam si làmb. Parce que tey fu li may wax rek, fu ñoom Sa Thiès, Reug Reug taxaw nii tey, Nguer mi moo fa waroon taxaw.
Mais Yàlla baax.
Mais Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Nguer, am naa contentement trop.
Jaajëf,
Di la souhaiter une très très bonne réussite si sa combat bii di ñëw ak si sa équipe bu bees bi.
Amiin, ñu bokk Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëfal naa gars yëpp, mbokk internet TV Iba Kane yi, lii laa leen andi woon.
Mais respect.
Merci mon frère.
One love.